Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Danga may toggal juróom-ñaari bakken yuy dundu. Dangay jël xaj wala muus buy dundu, danga koy dugal ci cin di ko baxal ba mu ñor xomm te muy dundu. Utal ma si jaadi deru xaj di ci julli saa yoo bëggee julli. Lii boo ci saxee kenn du la ëpp alal.
Bi nga xamante ni nag Pape Diagne def na lim war a def yëpp ba dara desul lu dul mu daldi fitt ngir mën a jeexal li nga xamante ni moom la waroon def ak ki nga xamante ni moo ko waroon jox boobule alal. Ci la taxaw nag ba war a fitt, yaramam commencé daw lool, karawu yaramam lépp daldi taxaw. Mu jékki-jékki daldi xool benn bëtam, waaye bi mu xoolee benn bëtam nag fitam dafa daldi rëcc, mu ànd ak tiitaange bu jéggi dayo lool. Waaye nag li ko ci gën a jaaxal mooy dafa xool gis ñi nga xamante ni ñooy waa fameem, gis ay waajuram taxaw, ay rakkam yëpp daldi taxaw ak i magam, moo war a fitt nag jëmale ci ñoom. Pape Diagne nag commencé lox, ànd ak tiitaange nag, xamul lan la war a def. Kilifa gi jékki-jékki ni ko yow da ngay fitt wala doo fitt? Pape Diagne nag ni ko lii ma gis sama kanam mooy lan? Mu ni ko waxoon naa la bul xoolee, fittal rek te dem sa yoon, kon lan ngay taxawee naan dangay xool? Pape Diagne nag ni ko li ma xoolloo sax xaw ma ko, waaye lan la ñii di def ci sama kanam? Waa ji nag xamal ko ni ko boo bëggee am alal fittal rek mu daal di dal, kum dal baax na. Su ko defee nag sa alal tàmbali ñëw te kenn du la ëppale. Pape Diagne ni ko lan mooy résultat wu bu ma fittee, ku mu dal nu muy demee? Waa ji nag ni ko say laaj a ngi bëgg a bari, boo bëggee alal daal fittal, boo mënee fitt nga fitt, boo mënul fitt nga ba, ndax yow yaa soxla alal. Waaye daal fii képp koo fi fittal rek day daal di ñàkk bakkanam, waaye nag kenn du la tere am xaalis. Pape Diagne nag daal di tiit ba daal di waddal fitt bi mu yoroon, commencé lox nag ndax lim dégg tiital na ko lool, te xamul woon ni lii muy sàkku lii lay jur. Pape Diagne nag daal di jommi lool, ndax mësul woon xalaat ni bis bu teewee ci bërëb bi lii la fiy fekk, ndax xamul woon ni lii ci wàllum sacrifice la. Affaire bi nag jommal ko lool. Mu ne nag waa ji lii mënuma ko, ndax xaw ma ni woon lii woo fi am. Waa ji nag ci la ko daal di dàqee, mu daal di génn nag ànd ak tiitaange lool, waaye lépp lu muy dem mu ngi ànd ak fit wu dem di lox ba àndatul ak sagoom.
Wulale janyara nanifa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy Kiné Faye mu ngi ànd ak njaaxleem gu rëy, ndax li ko waa ji wax jaaxal na ko lool, ni ko bu bëggee am alal faaw mu nangu tëdd ak moom, mu boole liy génn ci ñoom ñaar, boole kook li muy liggéey sotti ko ci kawam. Su ko defee nag mu fanaan ci ba asamaan set, alal gi nag soog a mën a wàcc. Kiné Faye nag tiit lool, ànd ak jaaxle gu rëy a rëy, te xamul nag lan la war a def. Kiné Faye nag toog di xalaat jamono yi nga xamante ni li nga xamante ni moom la bàyyi ginnaaw ak ñi wékku ci moom. Kiné Faye nag ànd ak tiitaange lool, waaye xamul dafa war a nangu wala dafa war a bañ, waaye soxla na alal lool te amul kenn koo xamante ni war na koo soutenir. Kiné Faye nag toog di xalaat, xalaat gi yàgg lool. Góor gi nag xamal ko ni ko lenn rek moo mën a am, danga naan waaw wala nga ni déet. Boo nangoo alal gaa ngi fi, boo nanguwul nga jug dem, te xam ni nag mënuma ci yow dara. Bu fekkee ne nag pare woo pour nangu, mën ngaa jug te solaat say dàll te dem, waaye nag man awma benn temps bu may yàq. Gis nga ñi fi rek ñëpp depuis ay fan.
Kon doo yéexal samay mbir. Kiné Faye nag ci la daldi mujj nangoo li nga xamante ni moom la ko góor gi wax. Mu pare nag pour engager liggéey bi nga xamante ni war na koo def ngir jublu nag ci wàllu xaalis boobu.
Ah, wulale janyara ndani fa wulale janyara a kɔnɔ kasila lɔnbaliya kilema de.
Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni mooy Baye Mor mu ngi amal dundam ca nam ko neexee, nekk nag ci donkaasi gi gu neex a neex a neex. Dundam nag lépp lum soxla daal di koy am, amam di yokk saa su ne. Waaye nag comme nam doon dund rek ba tey, waaye nag dundam googu jàppale nit bokk ci, amul benn yërmande ci doomu aadama yi, xalaatul leneen lu dul di ci dund àjjana rek wala muy caaxaan ci boobule alal. Baye Mor bi mu toogee këram nag di amal ay activité am, waa jumaa ji ci koñ bi daal di koy gane si, ñëw ngir waxtaan ak moom, xamal ko ni ko jumaa ji nii mu mel mu ngi bëgg a màgget, te am na ay coppite yuñ ci war a def, te soxla nañ xaalis bu takkoo takku, te bu ñu sañoon mu teg leen loxo, ndax gis nañ li ko Yàlla may, masàllaa ko bari le la, te loo xamante ni joxañ na ko rek war naa mën a dagg. Ñuy sàkku nag ci moom ngir mu daldi dugal loxoom ci boobule sànce bi ñuy waaj a amal, ngir ñu mën a soppi melokaanu jumaa ji, taaral ko nag ba mu méngoog jamono. Bi nga xamante ni nag déglu na waa jumaa ji ba ñu wax ba pare, dalee na soofantal lool ni leen fii ma tollu dama am sànce yu bare bari, te nag li ma ci fere ci xaalis dafa bari lool, kon nag taluma leneen lu dul sama sànce yooyu. Jumaa ji nag fàttewuma ko, waaye tàmbali leen rekk ginnaaw ci barkeelu, waaye fii ñu tollu sama sànce yi laa gën a tal. Waa jumaa ji nag ku nekk di xool sa moroom, commencé am mbetteel nag ci liñ fa commencé jëlee. Mu daldi ñox ñoxe ci poosam, yëkkati benn 25 000 ni leen, daldi leen koy jox ni leen téye leen ko fii ak ay fan yu néew ginnaaw am lu ma leen dolli. Waa jumaa ji nag am mbetteel lool ak jommite ak jaaxle bu rëy a rëy rëy, ndax koo xamante ni am amam boo koy natt doon na ci ay milliards yu baree bari, ñu war a tabax néegu Yàlla bi, ñëw di ko ko wax mu ni munu cee barkeelu lu bari, waaye nag yëkkati benn 5000 jox leen ko. Waa jumaa ji nag am mbetteel lool, waaye nag mënuñu cee wax dara, ndax kenn nag du weranteeg nit ci am amam, wala nag nga taxaw naan ko dangay dogu ci lii par force. Ci lañu tàggatoog moom nag daal di dem, waaye nag bi nga xamante ni génn nañ ba amal seen yoon, ci la toog nag ni waaye ñii dañoo bëgg lu yomb lool, ma yor sama teraanga gi war cee bànneexu di tabax samay kër, ñu taxaw naan ba ay néegu Yàlla bi. Nañ ko wax ña ciy jullee, man mii taluma leen, lu dul toog ba àjjuma ma daal di ñëw julli ci ñoom, mënuma ko ci jumaa ji, taluma ko sax, fii may jullee doy na ma sëkk, waaye ñu topp ma rek naan ma jàkk ji jàkk ji bëgg a wàññi sama xaalis bi, waaye loolu dama cee nekkul waay.
Ah, wulale janyara ndani fa wulale janyara a kɔnɔ kasila lɔnbaliya kilema de.
Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy Pape Diagne daa dina egg si këram, waaye nag ànd ak jaaxle lool, ndax fi nga xamante ni demoon na fa amoon yaakaar lool ni dina fee jëlee loo xamante ni dina ko neex, wala sax mu jële fa loo xamante ni bis bu ñëwee dundam mën na am coppite. Waaye ba mu fa demee nag mbetteel bu rëy rëy la fa jëlee, jële fa loo xamante ni nag dafa gën a yokk njaaxle ci boppam, affaire bi nag gën a yëngal boppam lool. Waaye nag mu jàpp ni moom nan lay def ba am segam am léegi ci ay bakkani nit lañ koy amee. Pape Diagne nag ci la toog mënul nelaw, xamul nan la war a mën a def, ndax loolu nag jaaxal na ko lool, ndax xamul nan la war a mën a mujjee, ndax àddina bi fii mu tollu Am fi alal yombul daara, mu doon xoslu man te jàmbaare lool, waaye alal jafe na ci réew mi lool. Te ñi nga xamante ni yor nañ seen xam-xam di ñaanal nit ñi, am na ci ñoo xamante ni ragal nañ Yàlla lool, waaye am na ci ñoo xamante ni deret rek lañ soxla. Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni mooy Kiné Faye tàmbali na liggéey bi nga xamante ni moom la ko kilifa googu daal di waxoon, ba def nañ lañ war a def lépp, bam fanaan fa nag guddi gi nga xamante ni waa ji wax na ko ko, muy góor googu te day waar lool. Bi nga xamante ni nag def nañ liñ war a def lépp ba sekk liñ war a sekk, ci la Kiné Faye yeewu ci sijaade bi nga xamante ni foofu la tëddoon. Waaye nag li ko jaaxal lool mooy bi nga xamante ni daa dina yeewu ci ay nelawam, dafa fekk xaalis bu bare bari daa di koy muur, mel ni nag dafa sàngoo woon ak xaalis bi. Ba mu ne bërët daa di jóg, dafa fel xaalis bu bare bari, gis nag fi mu tëddoon yépp nekk xaalisu kase. Affaire yi nag jaaxal ko lool, mu daal di ànd ak tiitaange lool. Góor gi nag ni ko dalal, lii yépp sa alal la, foral lépp dugal ci valise bi, yaa xam nag nooy def ak moom, waaye bis ni ki tey sa alal tàmbali na. Kiné Faye nag daal di jommi lool, ndax bi la alal nii mu gaawee ak nii mu yombee, affaire bi nag jaaxal ko lool. Ak ñaata at la xoslu di liggéey, takk ndiggam fépp fu mu xalaat xaalis dem jëli ko, ak saa yu naaj bi tàngee mu nekk ci di rey boppam, waaye xamul woon ni benn guddi rekk mën naa tax mu am alal. Ak nii mu amee alal gi nii mu gaawee, affaire bi nag jaaxal ko lool. Mu tiim xaalis bi téye ko, waaye nag boobu xelam dalul. Affaire bi nag jaaxal ko lool, ndax lii nan la war a mën a nekkee ci nii mu gaawee.
Wulale janyara nani fa wulale janyara.
Bu xaaba bi nag xamal ko ni ko lii nga gis bu mu yóbbu sa fit, te nga xam ni comme li ma la waxoon, yow sa alal buñ ko doon dugal ci ay këri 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 kër, kër yi gën a fees dell te sa alal bi du jeex. Kon nag lii tàmbali la rekk, waaye nag sa alal des na lu bare bare bari. Yow boo demee nangoo la jokkook man, te sax ci samay ndigal lu ma la wax nga def ko. Bis boo wëyee ci loolu rekk, sa alal day gën di yokku, waaye du ma sa wàññeeku. Kiné Faye nag ni ko egg moo tee ma dégganteeg yow, ndax lii ma gis moom dal na sama xel, alal gi bari na lool ba li ma yaakaaroon sax ëpp na ko. Kon yow nag duma la ma sa bàyyi, damay wéy di gën a lonkoog yow, te xam ni nag yow yaay boroom teraanga gi. Képp koo joxoñ mu daal di tàq, comme ni ma ko sama xarit bi waxe woon, gëwma ko woon sax, waaye nag segam gis naa lii, dalal na sama xel lool, te xam ni nag lépp luñ diggante woon dinaa ko def. Pare naa nag pour jàppoog yow ba faaw.
Wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la, wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Li ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ci jamono jooju nag, ki nga xamante ni moo di Pape Diagne mu ngi bëgg a liggéey waaye tayal lool.
Yaram nag commencé naa nagam, ndax amatul benn yaakaar ci avenir am, ndax xamul nan la war a def ba am alal lool, ndax gis na dëkk bi nit ñi ngi am xaalis, réseaux sociaux yi boo ci duggee ku nekk di wane nu mel, ku nekk di jaay sa moroom maa ngi am lii, maa ngi am lii. Mu gis bis bu nekk ci réseaux sociaux yi ñuy wane ak télévision yi ay waykat yu taxaw ñu leen di baatare xaalis bu baree bari. Moom loolu ñuy joxe xaaj bi boo ko xaajoon ñetti yoon mënu koo am ci weer wi. Mu gis nag gaa yi di ko baatare ci benn tàkkusaan wala sax ci benn guddi. Affaire bi nag ub boppam lool. Kon moom nan lay def ba am alal? Te mu gis ñi nga xamante ni ñooy yàq alal googu ay moroomam dong lañ. Mu gis leen nag ñu yor lu takkoo takku te moom mënul liggéey ba am lu mel noonu. Te li ko jaaxal lool mooy mu gis ne nag temps bi nga xamante ni moom lay liggéey moo ëpp fuuf li gaa yi di liggéey, waaye nag li gaa yi di am ëpp na fuuf li muy am. Boppam nag commencé ubbu ràpp, waaye nag mu daal di gëmb rek wéy nag continuer liggéeyam te nag bàyyi toog bi te xam ni toog bi nag fajalu ko dara.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono kasila.
Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy Baye Mor mu ngi toog nag di dund àjjanaam gu neex a neex a neex. Waaye bi nga xamante ni waa jumaa ji jóge nañ fa, mu am nag ay ndaw yu fa ñëwoon doon ko xamal ni kat dañ ko tuddee benn soirée bu mag a mag bi am ci dëkk bi, boo xamante ni ñu ngi koy amalee ci bërëb bi nga xamante ni moo gën a rëy ci dëkk bi, te képp ku am xew-xew bu mag fa nga koy yóbbu. Baye Mor nag kontaan ci lool, ni leen nag man yéen laa fi nekkal, ndax lépp luy taxawu dëkk bi dama ciy sawar lool, te événement yu mel nii dafa am solo lool, warul di fi géej. Kon nag lii ngeen xamante ni tuddee ngeen ma ko, kontaan naa ci lool, te nag faaw ma def ci lu am solo, daa di leen bindal segu 5 millions jox leen ni leen bis bu may ñëw ci boobule jotaay ginaa ñëw nag indil leen lu duuna duuna duun. Lii dama leen ko jox pour ngeen waajal bis bi, waaye nag li ma ndara def ak yéen moo dàq. Gaa yi nag daal di koy remercier lool, ni ko ñi mel ni yow dañoo baax ci dëkk bi lool, ndax événement yu mel nii dafay laaj xaalis bu baree bari te financé ko dadul yomb. Moo tax nag sunu xel demoon ci yow te xam ni yow paa bu baax nga, ko bëgg jeunesse bi nga. Moo tax nag ñu ñëwoon ngir fas yéene xamal la ni dañ la ko dara jaale, ngir nag nga mën a ñëw teewe bis boobu, te xam ne nag bis boobu bisu mbégte dong la, te ay artistes yu mag a mag a mag ñooy amal boobale xew-xew, te bëgg nañ nag sa teewaay daal di fay fes lool. Paa bi nag daal di kontaan lool, xolom sedd guy, mel ni nag lii rek la doon xaar pour ñu annoncé ko ko. Mu commencé nag di waaj waajtaay gu rëy rëy rëy, te xam ne nag bis boobu nag daara du ko teree neex. Ci jamono jooju kii nga xamante ni moo di Kiné Faye mu ngi war a jóge ci boobule voyage, yoonu valisu xaalisam, waaye amu ci benn kóolite. Xaalis bi wóoluwu ci kenn, mu ngi ko téye nag mel ni ko yore doomam, fonk ko lool, war a jaar ak moom ci oto yi, waaye nag amul benn kóolite. Ci la fas yéene jël nag benn oto bu mag a mag ngir mu jël ko ci boobule dëkk daal di koy delloosi. Ci la waxaaleeg benn oto nag ba ñu d'accord ci prix bu seer lool, waaye jaral na ko ko, ndax xaalis bi nga xamante ni ngànnaayoo na ko jaral na ko lool, te loolu moo nekk kaaraangeem. Ci la dëgmal yoonam nag ngir daal di ñibbisi, ngir fas yéene nag denc xaalisam, waaye xamul nu muy def nag ba fesal ko.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono kasila lombaliya kilema de.
Bi nga xamante ni nag Kiné Faye daal dina egsi, ñëw fekk nag këram daal di Wéet lool, mu fekk fa situation yu doy waar lool, fekk ñépp mel ni moom lañ doon xaar, ndax rakkam yi dàq nañ leen ci boobule école, waaye fekk na kër gi lu ñu lekk sax doyul, li ñu war a lekk sax jeex na ba ñu toog di ko nekk. Mu fekk nag seen courant sax jeex, waaye boobu jamono fekk na kër gi tàmbalee dund nag situation bu doy waar lool. Kiné Faye nag daal di noyyiwaat, jàpp ni bu jëlul woon boobule alal gën a def musiba bu rëy a rëy te gën a doon lu muy réccu ci àddinaam. Ci boobule jamono nag dafa amoon benn waay bu gisante woon ak benn góor ci internet bi, mu doon joxe ay tur yoo xamante ni danga koy wér di ngir am alal. Fexe nag ba jokkook moom ba mu jox ko ndigal ci boobule wérd. Waa ji nag fas yéenee dem ci bërëb bu sori bu làkku lool ngir fas yéenee tàmbali boobule wérd, ndax lim bu takku lool la, te bu koy def nag faaw mu nekk foo xamante ni day sori nit ñi lool. Waa ji nag ci la tàmbali taal cuuraay yi nga xamante ni waxoon nañ ni ko moom la war a taal. Bërëb bi nag mu respecté norme yi nga xamante ni moom lañ ko waxoon. Waa ji nag tàmbali wérdam ngir nag commencé yooyu turu jinne nga xamante ni jox nañ ko ko pour mu tàmbali nag wérd bi ngir jinne ji mën ko wuyu si. Ci la waa ji nag tàmbali turu jinne bi di ko woo, di ko woo ci lim yu takku lool. Tàmbali nag di ko woo ci tàmbali guddi gi ba guddi gi di bëgg a xaaj. Lim bi nag doon lu yàgg lool te takku, waaye nag dafa jékki-jékki ci bërëb boobu mu nekkoon te lëndëmoon lool, jékki-jékki mu sentir leeraay bu jéggi dayoo. Climat bi commencé changer, mu mel ni nag ku commencé yëg seddaay bu jéggi dayoo. Ngelaw li nag tàmbali upp, mu jékki-jékki nag mu tàmbali dégg biir wi, waaye nag xamul loolu mooy lan. Waa ji nag gën a téye kurusam di wérd, di gën di woo jinne ji, bàyyiwul benn yoon di wéy di continuer limam. Waaye dafa jékki-jékki rekk am benn jëmm ju raglu ju ni bu xeet jàkkaarloog moom. Waa ji tàmbalee lox, fit wi daldi dem, waa ji tiit ba daldi jaaxaan. Affaire bi nag fees bërëb boobu yépp, xulli ay bëtam, ngang gémmiñam, làmmiñam bi di direeku. Affaire bi nag raglu lool, ay bëtam di tàq. Mu xulli ko ay bëtam ni ko: yow jëmm ji yaama woo, ana lan nga may doyee ak lan nga bëgg? Waa ji nag ànd ak tiitaange lool, xulli ay bëtam, làmmiñam damm ba mënatul wax.
Ah, wulale janyara, nani fa wulale janyara. A kono e kasila lombaliya kilema de.
Ku bëgg a xam waajooju nan lay mujjee ak boobu la jinne, toppal épisode 3 bi ci lu yàggul dara, incha Allah.
Nani fa Kono e kasila lombaliya kilema de. Ah, wulale janyara.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.